Dafa yëkkatiwaat millions yu bëri dimbaloo ko hôpitaux yi. Danañ leen tegal vidéo yi. Mu ne ma pourtant Sénégal nit ku nekk mën nay xëy di am million ci kaw bu fekkee lii la def. Jëmm ji nag teraanga la ko Yàlla dénk. Tey daf ñuy wan ana naka la nit ki def ba million di ko yomb mu koy am ci bis bi. Ku bëri xam-xam la nag te borom baatin la, Serigne Abdoulaye Faye. Pourtant moom mii bokkoon na ci ñi nga xamante ni ñoo doon wax naan réew mi bis bu Jomaay toogee réew mi dana neex. Danañ ko laaj ci ban anam la réew mi di neexee, mais laata loolu nañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soo ko waxtaanee ana nit ki nan lay def ba wërsëg yomb ko. Le marabout milliardaire, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki impro.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi teewal murid, Yàlla na ko Yàlla yàggal ko te wéral ko. Di nuyu suñu laay ñaseeni xaadir ba suñu mbokk chrétien yi, di nuyu suñu Serigne man bi nga xam ne mooy Serigne Mbaye Sy Mansour mi nga xam ne moo fi teewal Tijaan yi, mu nekk sama sëriñ, mu nekk sama kilifa. Di leen baalu ak yéen ñëpp ñëpp si weer koor bi nga xam ne moo jàll.
Tey le marabout milliardaire, yaakaar naa bi nga jubee Dubaay ak léegi sa teraanga dafa gën a yokk ci wàllum joxe. Gis nañ ngay dawal sa oto di wër ci mbedd Ndakaaru yi di joxe ay xaalis di ko séddale, surtout maire yi nga xamante ni dañuy yalwaan te seen loxo jotu seen gannaaw. Mais dafa am geste boo xamante ni defaat nga ko, geste boobu gën maa marqué, mais marqué waat Sénégalais. Tey bala maa waxtaan ak yow ci nit ki ana naka lay def ba xaalis yomb ko, dañuy seetaan vidéo yi nga xamante ni dem nga sa bopp joxe ji xaalis. Pourtant da nga njëkk a jox say rakk ñii ay 10 millions 10 millions ñu wër di ko séddale, mujj gi nga dem ak sa tànk yegg ci hôpitaux yi joxel ko sa bopp. Ñu seetaan vidéo yooyu soog a dikk waxtaanee nit ki nan lay def ba wërsëg yomb ko.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen ziar, di leen nuyu, di nuyu ñëpp. Wax dëgg tey moom fan yi aw ma jot, mais xéewal bu ñëwee rek dañuy war a di séddale comme ni waaye man maa doon séddale, mais temps yi moom aw ma jot. Moo tax moo bu war a jox si ki nga xam ne moo sama mag, papa moo ko jur, pour mu dem sa hôpitaux yi séddale ma ko ak ñi nga xam ni dañoo am ay problème ordonnance ak ñi cancer. Bisimilah, nga séddale ma ko Ousmane. Bii encore mu ngi nga xam ne damay liggéey ak ñoom, parce que ñoom ñëpp lay liggéey, mais fan yi dama tëju, fan yëpp damay tëju, damay nekk si liggéey bi. Waaw, lii na 10 millions la, nga dem séddale ma nga xam ne ñi nga xam ne noo nekk sa hôpitaux yi ak ñi nga xam ne dina am problème ordonnance, problème yooyu yëpp nga jàppale ma si. Parce que temps yi moom, comme ni ma ko waxee, temps yi moom liggéey moom lii moo tax yéen a ma mën a di jàppale lool, te bëgg naa chaque jour ma génn si social di def social. Wasalaam, noonu la moo tax ma am li may wax. Léegi nga séddale ko daal, jàlle ko fu nga xam ne ko war a jàlle, incha Allah. Salaamaaleykum. Na nga def? Bismillah.
Jox ma, jox ma, man aw ma. Xajal leen ma, ma génn. Ay, xajal leen ma ngir Yàlla.
Yow ak yow ak baax na.
Tamit exercice bi nga xamante ni mooy 2023, presque 2024, nga jëndee ko millions yu bëree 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 bëri, dañ ko wan Sénégalais. Mais balaa boobu, sëñ bi, tey dañu bëgg nga wax Sénégalais yi sa secret bi nga xamante ni yaa ngi ciy dimbali jaam Yàlla ñuy am xaalis. Nit ki nan la mën a def ba xaalis yomb ko ci wàllum ñaan Yàlla? Côté boobu lañ bëgg nga ñëw ci.
Dëgg, xam nga àdduna dafa am loo xam ne nit ñi dañuy yaakaar ni wax kese mooy doxal seen mbir. Te gis nga àdduna dafa am lu si nekk. Gis nga nit ku munti doon da ngay wax tuuti di jëf lu bari. Man dëgg Yàlla dama dimbali man li may def dafa leer. Gis nga ñii nga xam ne dama lay ñaani nekk multimilliardaire ak a bëri. Man mun dama dem man ni man mais man lan laa mun a def, lan laa defal Yàlla ba may boole ay doom aadama yoo xam ne maa ngi lay ñaani nekk ay multimilliardaire. Ñii dañ may jox 5 milliards, lii 4 milliards yi lu ko ëpp ay plus plus. Parce que bu nu waxee nit ba xam mun nga ñaane nit mu nekk doom, mu nekk doomu aadama mu nekk multimilliardaire, loolu da nga koy isee, dama ko isee waat muy jàll. Si móod móod yi, si faat faat yi, jamono toll nii léegi laa gën a am, Yàlla dimbal na léegi laa gën a am pouvoir boobu.
Te maa ngi si sant Yàlla bu baax. Du ma wax nag du am na ñoo xam ni maa ngi comme ni ma ko waxee, man bëgguma di fen. Man damay bëgg di dëggu. Damay bëgg di nekk nit koo xam ne nit ku kàddu. Nit koo xam ne li mu wax rek boo xoolee ba si biir day nekk dëgg. Nit koo xam ne ay fen, ay tàppale du si nekk. Dëgg daaj. Man dafa am lu ma Yàlla may, mooy secret bi nga xam ne dama koy defal doomu aadama yi nekk multimilliardaire te dafa gaaw. Billaahi wala damay dem ba instant damay jaaxal ma ni mii, mais man lan laa mën a defal, lan laa defal Yàlla ba may may secret bi nga xam ne dama ko defal ay doomu aadama yu bëri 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 bëri. Te fan yi dafa tegaloo. Fan yi dafa tegaloo, barke Muhammad Rasulillah.
Maanaam fan yi li ngay taal ci nit dafa gën a tegaloo.
Dafa gën a tegaloo ba mu jaaxal ma man mii.
Parce que newoon nga ma Sénégal lay bis bu ñu falee Jomaay, ñu bëri naa leen dimbali ba wërsëg yomb leen. Dégg naa say xeeti càngat tamit lu raar la.
Déggoo ma, barke Muhammad Rasulillah. Xam nga ñu bari bi élection yi amee, ñu bari dañoo gisoon ma amoon ay nit ci état bi. Ñu yaakaar ne woon sama affaire foofu lay yam. Ñu bari dañ yaakaar ma ci état laa amee xaalis. Fekk demeewul noonu. Am naa fa ay nit, mais du ma leen ñaane ni fay ma ko. Mais barke Muhammad Rasulillahi, am na ñu ma falaat si élection yii. Barke yenent Yàlla Muhammad, si gouvernement Diomaye bi am na ñoo xam ne man maa leen fal. Te dama weddi buñ ma wooyee ma génn ko. Barke yenent Yàlla Muhammad. Kon Yàlla moo ma dimbali. Man sama affaire mooy bu Macky Sall bu toogee sama mbir day continuer, bu Diomaye toogee sama mbir day continuer, bu keneen ñëwee sama mbir day continuer. Parce que Yàlla moo ko def si sama maam. Sama maam bi nga xam ne moo jur sama yaay, chef quartier la woon boo xam ne état fu nekk dañ doon ñëw di ko jox tous ay ceeba, ay diwlin, ay yooyu. Sama maam bi nga xam ne moo jur sama papa, moom borom xam-xam la woon, da doon wax. Moo tax man dama am ñaar yoo xam ne dafa set, yii si xam-xam la, lii si état la. Moo tax chaque état bu ñëw dama siy bokk. Te ñu bëri bu élection yi passé, man xam naa nu mu demee. Parce que ki nga xam ne encore ki nga xam ne Diomaye fal na ko, dama ko wax lu leer. Dama ko wax. Sa wërsëg jeexu si gouvernement bi. Barke yenn teel la Mohamed. État bii de mu ngi jeex, day dem de. Mais état bi di ñëw da nga si bokkaat parce que wërsëg jeexagul te nii la amee. Moo tax ma wax la mbir ñaan ak seet day nekk lu leer loo xam ne Yàlla da la koy won. Te man lu may wax amul ay làmmatu. Man romb naa fi nga xam ne damay ràmmatu wala may wax Sénégalais loo xam ne du dëgg. Lépp lu may yor am na ay preuve. Jomaay bu ma woon wax ma kan nga ñaan ma ko diw la. Omo suma ragal.
Kon secret taal doomu aadama daal, Sëñ Ablaye da koo mën.
Secret taal doomu aadama, nga nekk ni fal la, wala nga nekk ni nga nekk multimilliardaire, wala nga nekk borom alal, wala nga borom ngay wut kayit, wala ngay wut leneen loo mënta doon, dama koy won. Dëgg.
Waaw.
Dafa am loo xam ne man bëgguma di wax loo xam ne ay fen la. Te am na loo xam ne xëy na amaana bëgguma ko di ko wone nit ñi di wax. Mais dama lay wan li nga xam ne moo nekk dëgg. Parce que li nekk dëgg dëgg la. Gis nga doomu aadama booy def loo xam ne lépp dafa leer. Mu tegu si yoon, doo ragal.
Dëgg la. Wallaahi.
Lii xam nga lii la leer na la.
Allahu akbar. Waaw, lii de si.
Lii leer na.
Ah, sëñ Ablaye.
Xam nga lii leer na.
La ilaha.
Mais kii bu ma joxoon accepté, mu accepté ma ma wane ko, dama koy wane.
Dëgg la.
Mais dama ko wanewul.
Dëgg la, baa ngi gis.
Xam lii leer na.
Wallaahi.
Kon man du ma fen.
Mais sëñ Ablaye, kon réew mi nit mënu cee participer te jëfandikoowul sa gàllaaj.
Du ma la wax déet parce que bëgg ma di fen de, mais lu su ëpp boo ko ñi koy jëflante dañuy gis.
Parce que dama gis ay borom daraja ba ci commerçant yi, ba ci sax moodu moodu yoo xamante ni tey ña nga Europe di fa daan seen doole. Ginnaaw Yàlla bi ñu xamante ak yow ci la leen wërsëg yomb ca dëkk ba, dëkk ba neex ci loolu. Am na ko Paris, nee na ma si Ablaye moo tax Paris neex ci man, parce que bi muy doog a ñëw France métti woon na ci moom, mais bi mu la xamee ba nga jëflante ak moom ci la Paris tàmbalee neex ci moom.
Gis nga kooku.
Loolu moo gën a ndaw si loo xam ne dama koy defal doomu aadama yi nekk Paris wala États-Unis wala France. Si li nga xam ne dañuy toppatoo kayit wala toppatoo ay, parce que man bu ma la ñaanal, du ma la ñaan nga am kayit rek. Damay ñaan nga am kayit pare, ma ñaanal nga nekk multimilliardaire, ma ñaan nga am al, am teraanga, ma ñaanal loo xam ne kenn du mën si yow dara. Gis nga, moo tax gis nga dëgg.
Waaw.
Nañu xam Yàlla mooy maye, mooy karim. Am na ñoo xam ne dan ma doon jéem a ñaawal. Ñaawal bi mooy ni ma yónnee ay vidéo président Macky Sall, ah, sa waa ji gagné nañ ko de. Man ne mais gagné nañ ko, mais après, mais xam ni woon après man dinaa fa amaat ay nit. Doon jàpp ni man nit yu ma amoon foofu day jeex na, jeex na, man jeexal naa. Xanaa te xam ni man état bu ñëw, Yàlla def na fa sama wërsëg.
Dëgg la.
Loolu yombul parce que li ma la woon nii lu leer la. Te barke Muhammad Rasulullah sama bakkan da Yàlla bu ma am lu ma bëgg. Sama àdduna li ma la woon danga fa leer.
Dëgg la. Ci lu wér.
Gis nga ko.
Wallaahi.
Kon man du ma fen. Man Yàlla moo ma may teraanga boobu. Man képp état bu mu ñëw dinaa si bokk.
Dëgg la.
Ñu bari na dañ yaakaar ne état Macky Sall lay amee teraanga, mais bu nekkoon état Macky Sall sax man mun ma si état Macky Sall sax du bu nekkoon moom sax du moom moo may may teraanga. Mais dem am naa fa ay nit yoo xam ne ter seen teraanga foofu la jóge di ñëw si man. Mais mënut a ñàkk, mais incha Allah rabbi te sama teraanga day gën a yaatu. Parce que du nekk loo xam ne si état rek la yem. Parce que secret bi ma yor du da ngay am daraja, nga nekk multimilliardaire, nga am alal, nga am teraanga te kenn du mun si yow dara.
Wallaahi, wallaahi.
Loolu Yàlla moo ma ko defal. Nga ne xam man li ma yor du caaxaan. Li ma yor du nekk loo xam ne ay làmmatu la. Li ma yor nekk loo xam ne dama si ndax nit. Li ma yor barke Muhammad Rasulullah lu dëggu la. Mais ñi ñoo bokkul. Doomu aadama yi yemul. Parce que yenn saay bu fekkee ay groupe danoo jóge si àdduna bi ñëw si yow. Mais fekkee 100% la, 95% yi nangu, 5% yi dañuy def nànk dina ñëw. Mais bëgguma ko yàkkamti, bu ko yàkkamtee jaru nga may wow. Mais mënuma wax parce que ni Yàlla rek ne ñaan. Yàlla rek mooy ki nga xam ne moom la ñuy wóolu. Ñun duñu Yàlla, duñu yenent. Mais am nan si benn cofeer boo xam ne Yàlla dañ koy defal, parce que Yàlla yenn saa nga am koo xam ne xaritam la, loo ko ñaan mu defal la ko, loo ko tallal loxo mu defal la ko, te barki Seydina Muhammad moom moo koy defal. Kon tey dama ñëw pour mbégte, parce que sama yaakaar bariwul lu muy tas.
Dëgg la, alhamdulilah.
Du ma wax sama yaakaar du tas nag, mais depuis bu ma commencé, wax dëgg Yàlla, sama papa da day toog di ko seede, di ko wax nekkul li mu nekk sama doom, mais xam naa ni am na lu ko Yàlla may. Parce que depuis bu nekk si néeg ñax bi, may liggéey maçon, sama yaay di dem di liggéey si ay tool, jóge foofu di dem di liggéey si ay dugub, di dem di roota ay maçon, ni koy fay paan 10 dërëm, paan li 75 ba paan 100 francs. Ñoon xam na ni am na lu xam ne Yàlla may na ma ko, te depuis booba léegi maa ngi koy def, mu ngi si am avancement. Milliards yi tey la gën a bëri, teraanga yi tey la gën a bëri, wërsëg tey la gën a, tey laa gën a mën a génne 20 millions, 40 millions, 300 millions di ko maye, te du ma wàññi dara. Barke Yonent Yàlla Muhammad. Te loolu si gannaaw Yàlla ak yeneen bi Sëriñ Babacar Sy la.
Wallaay ndeysaan, radiyallahu taala anhu.
Est-ce que xam nga Sëriñ Babacar Sy, man Seydou Ndam bu ma depuis bu ma ànd ak moom, teraanga day gën a yokk.
Wallaay ndeysaan.
Wala wërsëg day gën a yokk. Te Sëriñ Babacar Sy moo nekk koo xam ne foo photoom rek foo toll mu xool la. Kon Sëriñ Babacar Sy foo mën a nekk sa àdduna rek mbiram day feeñ.
Wallaay wallaay, borom bone carré bi.
Moom man maa la ko wax. Moo tax gis nga képp ku nekk Tiijaan, nga réewale ko si yoon, nga bëgg Sëriñ Babacar Sy, doo torox, doo yàqule. Te Sëriñ Babacar Sy ku ko laal nga laal laalaalake. Mais ku ko xam ne instant ni wóolu nga ko gannaaw Yàlla ak yenente bi mu nekk sa wet, teraanga da gën a yokk rek. Man seetlu naa ay, am naa ay junni junni loo xam ne ay doomu aadama yoo xam ne nekk na multimilliardaire, te gannaaw Yàlla loo lan moo tax du ma nekk multimilliardaire? Il faut ma nekk multimilliardaire parce que damay ñaan ay ñoo xam ne day nekk multimilliardaire ba tey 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 ñuy jël seen alal di ma ko jox, di ma ko teral. Yenn saa yi da ngay gis nit koo xam ne day ñëw guddi, malet la may jox ba mu fees dell. Te fu leer laa ko teg de. Nekkul xaalis tàppale, nekkul xaalis boo xam ne dama koy triané, nekkul xaalis boo xam ne dama siy wax loo xam ne du dëgg. Lépp lu ma siy wax rek dafa am lu firnde. Kon loolu sant Yàlla de, Yàlla mooy maye. Nañu d'accord, Yàlla mooy maye, mais sëriñ yëpp mun nu yem. Mais xanaa munoo wax sëriñ yëpp a mun a yem. Mais fekkee sëriñ yu bari dañ laa nax, wala sëriñ bëri yu da ngaa dem gisoo si ñoom. Mais Yàlla bu la boole Sëriñ Ablaye Faye, nga dem si moom sa aajo faju, lan nga mun a wax?
Da ngay wax sant rek, nga xam ni lii wax dëgg Yàlla sa aajo faj na si. Kon nañu xam ni Yàlla mooy dogal ci Yàlla mooy maye. Man wóolu ma kenn ku dul Yàlla sunu borom. Te Yàlla dimbali na ma secret boo xam ne maa ngi koy def, maa ngi si gis sama bopp. Maa ngi si may ay 20 millions, 30 millions, 40 millions, tey laa gën a mën a maye. Maa ngi si dimbali doomu aadama yi néew doole yi. Maa ngi si am teraanga yu bëri, maa ngi si am ay kër yu bëri, macha Allah. Te loolu ñi nga xam ne encore dañ ñu ngi may seetaan, mooy sama client yi, am na ñoo xam ne ñu may jot seetaan. Ñi nga xam ne ñaana naa leen gis ak ñi nga xam ne ñaana naa leen mais gisagunu. Dafa am man bu ko ma di fen, xam nga toog di dëgg di foog sa dëgg, waaw, ñëpp laa ñaana ni gis, ñëpp laa ñaana gis de mënut a nekk. Di nga ñaanal ay junni junni doomu aadama, mais du ñàkk am ñoo xam ne seen mbir day jaar foofu sotti, am na ñoo xam ne seen mbir day dëgër. Gis nga ñi seen mbir yi dëgër, li ma lay ñaan mooy nañuy def ndànk. Bisa parce que fekkee dañ lay ñaanal borom rab wala borom liggéey wala borom boo xam ne sa mbir dafa dëgër, kooku da ngay def ndànk teey rek, incha Allah da nga jikki rek bal bi tàkk. Barke Seydina Muhammad. Moo tax élection yi, xamoon naa dina jàll, dina jeex de. Mais barke Muhammadu Rasulillahi, am na sama équipe yoo xam ne si dama leen waxoon. Élection yii moom jeex na.
Jeex na.
Mais élection yii di ñëw, sa wërsëg moom jeexagul. Da nga si nekk ba faw ba keroog affaire bi di jeex. Te nii la demee. Kon loolu moo tax man aw ma si ñàkk rek, amu si tiitaange, amu si jafe-jafe. Parce que ñu bari tey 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 ñu ngi si ay xat-xat.
Dëgg la.
Ñu bari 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 ñoo xam ne ñu ngi si ay jafe-jafe. Mais boo amee jafe-jafe xat-xat rek da ngaa jëflante ak man. Mais bis boo jëflante ak man si wàll kaaraange, si wàll alal, si wàll ay milliards wala teraange, si wàll ni fal la, day jaar yoon.
Ci lu wér.
Ndax Yàlla dimbali na ma ko, te Yàlla may na ma ko, te barke Muhammad Rasulillahi, li may wax fekk du dëgg, Yàlla na ma Yàlla toroxal. Ñaanal naa ay nit ñoo xam ne ñu ngi si état bii Jomaay bii. Fekkee du dëgg, Yàlla na alal bu ma am Yàlla na ko Yàlla lakk.
Wallaay xam naa loolu.
Oto bi ma dugg Yàlla na laa dawal mu accidenté. Sama alal bi ma am yépp Yàlla na seey.
Mais tey le marabout milliardaire, yaakaar naa da ngay faral di wax naan nit ki bala ngaa laax jaay laaxal lekk. Nga ne ab sëriñ pour mu ñaanal nit ki mu am alal ubbeeku, moom daa war a njëkk ubbeeku. Ma gis nga dawal oto boo xamante ni presque ay centaine de millions presque moom lay jar, muy BMW boom X6 la. Yaakaar naa oto bi tamit sëñ bi, oto bi taaru na de.
Mais yow dëgg léegi li dëgg, mais nit lan nga mën a waxee da ngay ñaanal doomu aadama ni nekk ay multimilliardaires te yow mënoo yore milliard? Man gëm ma loolu. Loolu dafa mënta mën ma gëm loolu. Gis nga sëriñ dëgg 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 boo xam ne am na may Yàlla dëgg dëgg dëgg, da nga koy bu ko da nga koy gis si yaramam, gis ko si bopp bi, gis ko si alalam. Mënuma wax dama lay ñaanal nga nekk multimilliardaire te man du ma yor dërëm. Parce que loolu sax client yi war nañ ma daw. Parce que ne dëgg dëgg boo amee xam-xam, wax ma xam-xam boo xam ne ay dóor la, man wax ma loolu. Xam-xam bu leer nañ ñi mun nga ñaanal doomu aadama nekk multimilliardaire. Parce que comme ni nga ko waxee, mënoo wax da ngay ñaanal ay nit ñi nekk borom alal te yow mënoo yor 15. Loolu moom moo dëggal gëm ma ko. Li ma gëm mooy fu la fekk sa kër, nañu xool kër gi ba pare, xool tur kër gi. Te incha Allah di nga ñëw nag, kër yëpp yi ma am nga filmer bu nekk, bu nekk ma génne la turam, sama tur bi si nekk, ma woon la papier yi ba mu leen naññ. Oto bii sax boo bëggee ma woon la papier bi.
Dëgg la. Ana beneen oto ba?
Yow mu nga foofu ma gaare.
Rafet na trop.
Yooyu yëpp moom nga foofu gaare. Papier yi sax dinaa la ko woon, acte de vente bi sax dinaa, boo bëggee ma won la ko. Dama lay won mu ne man luyee ma ay oto.
Dëgg la.
Dañuy wax ba sëriñ yu bari dañuy luyee ay oto, sëriñ yu bari dañuy luyee ay kër. Damay woon man loolu sama alal la.
Kon loo yor yaa ko moom.
Lu ma am man maa ko moom. Lu ma yor man maa ko moom. Parce que damay wone nit ñi, nit ki li ngay defee nit ñi teraanga si ngay amee teraanga. Parce que mënu ma ñaanal nit ki mu nekk multimilliardaire pare di toog di ma seetaan. Il faut mu tibb si lu bari jox ma. Mais élection Diomaye bi, wax dëgg Yàlla, boo si ñaanee nit ay doomu aadama nii ni gis si seen bopp, wax dëgg Yàlla, il faut ñu ñëw am ni ñu defee yow.
Dëgg la. Koo ñaanal mu gis day ñëw fay la.
Mu am lu mu defee yow. Mais bu fekkee ñoom, oh non, sëriñ yi ay dóorkat lan, sëriñ yi moom ñu gën si télé yi ay dóorkat lañ, déedéet. Da ngaa daji wul ki nga xam ne mooy sa ñigal ki la jëkk. Mais boo dajee ki nga xam ne bu la ñaanee mu sotti, koo mun a fexe ba loolu sotti. Man Yàlla moo ma teral ci loolu.
Yàlla moo ma teral ko ku munta doon mu laa defal ni fa nga nekk président, wala ni fay la ministre, wala ni fay la leneen, wala ni def la loo xam ne da ngay wax déedéet.
Dëgg la.
Te barki Muhammad Rasulullah, ñu bari xam na ni Yàlla may na ma. Ku ko nanguwul moom da ngaa soxla, da ngaa iñaan. Kuy commentaire lu bon da nga dañ laa yónni wala nga def la, mais képp koo xam ne leer na la. Te kii, parce que comme lu mu la ko waxee rek, Yàlla bu lay may. May la ay junni junni doomu aadama yi lay ñaanal. Mais lu tolloo 95% yëpp mu sotti. Tuuti mooy des, parce que du ma il faut du ma jay sama bopp di ma wax lépp mooy dina am. Am na jamono toll ni ñoo xam ne maa ñaane naa leen, mais gisu gunu. Te ñu ngi may wax gisu gunu, mais def leen nànk di ngeen gis. Ban sëriñ moo ñeme wax maa ngi ñaan ay nit du gisu gunu? Parce que ay fen, parce que ragal nan bu ñu ko waxee seen client yi daw. Man ma wax si dëgg. Sama client yi bàyyi ma, moo ma gën a may fen ci ñi may jàpp. Parce que lépp looy gis nga, dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Dëgg. Xam nga yow dëgg nga dugg. Dëgg daaj ñooy dugg. Nga tudd. Mais yow leer na la yow. Nit ki boo commencé si dëgg, di njëkk si dëgg, di mujj si dëgg. Dëgg rek ngay am, jàmm rek ngay am. Gis nga pari pexe. Dëgg ko gën. Parce que boo dëggee nga xam ni képp koo jëflantee rek nga wax ko lu leer. Bu demee ba aajam sottiwul mu dëgër, fekk yow wax nga ko lu leer. Ndax xam ni du si man, si moom la. Parce que doo am doomu aadama yoo xam ne danga mu leen ñaanal ñaanal naa ba sa mbir gaaw sotti, day yeex. Mais loolu maa ngi si def ay mbir pour loolu sotti. Mais doomu aadama yi nga xam ne ñaanal naa ñu gis teraanga ba ne maa ngi koy am. Man xanaa mun ma nax kii, nax kii, nax kii, nax kii, nax kii. Wax dëgg Yàlla, kon di am teraanga. Kon ne di gis may am teraanga, alal bi di gën a bari. Te man balaa maa ñaan nit kii ba pare, damay balaa maa ñaan nit kii, dama ko defal ba mu gis, mu doog maa fay. Noonu laa jëflante ñu bari, kilifa yu bari, noonu laa jëflante ñeneen ñu bari. Te man sama affaire ñëpp laa si yamle, mooy ki am ki ak ki ñàkk ki. Te boo xoolee Yàlla teral na ma si. Wallahi azim, billahi wala taala, yoo xam nga tey nu ma ñëwee tey, musuma ko ñëwee si émission. Parce que émission bi ma ñëwee tey, damaa génne li nga xam ne Yàlla dama ko def, ma ko santé. Li ma ko santé na si kanam sénégalais yëpp fi nga xam ne foofu laa juddoo. Juddu ma Mali, juddu ma Gambie, juddu ma feneen, Sénégal laa juddoo. Kon bu ma amee teraanga fii laay jàkkaarloo sant leen ko. Bu may sant Yàlla, damay jàkkaarloo sénégalais di ko sant Yàlla ak sénégalais fu mu mën a nekk wala africain fu mu nekk, ma damay jàkkaarloo sant ko Yàlla, xam ni Yàlla jëfal na ma loo xam ne lu jafe la. Te Yàlla bu la mayee, da ngay xam ni may na la, da ngay sant suñu borom. Te maa ngi koy sant di ko sant. Parce que wax dëgg Yàlla mënoon na ma jël ba pare tànn ma. Mbooloo mbooloo ma booloo yu bari te dara du sotti. Wala bu ma waxee benn affaire mu nekk ay fen. Wala bu ma jëflantee kenn mu bañ a sotti. Mais Yàlla dimbal na ma. Fekkee mbooloo bi nu mu bëri bëri bëri, tuuti moo si sotteegul. Te ñaan naa Yàlla, maa ngi koy ñaan. Yàlla mi nga xam ne dara texu ko. Yàlla mi nga xam ne amul ndey amul baay. Kenn juru ko juru kenn. Maa ngi koy ñaan ñi nga xam ne danoo jëflante ak man. Te mbir yi dëgër xaw a dëgër, Yàlla na ma ko Yàlla may mu sotti.
Amiin, amiin.
Barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, li may tàggatoo mooy comme lu ma ko waxee rek. Réew mi sunu réew la, jàmm la. Te àdduna bu nekk, ku nekk boo yore sa kurus war nga ñaan li indi jàmm, li indi xéewal doomu aadama, lii jàmmal nit. Te ndax boo nit bu amee jàmm rek, jàmm moom moo gën lépp. Parce que boo amee jàmm di nga mën a nelaw, boo amee jàmm di nga mën a lekk, di nga boo feebaree rek nga fàtte, nga mel ni musoo am jàmm. Kon Yàlla na Yàlla may jàmm ni ñëpp, barke Seydina Muhammad. Yàlla Jomaay bi nga xam ne encore mu sant Fay, ma sant Fay, Yàlla na ko Yàlla te oyfal yéen bi ba li mu bëgg ak mooma Sonko li mu bëgg mu àggale réew mi, Yàlla àggale ko foofu. Yàlla na réew mi gën a neex te barke Seydina Mohamed. Ñi nga xam ne encore ñu ngi may seetaan ak ñi nga xam ne ñëw ko, képp ku ñëw, Yàlla bu yaakaar sa yaakaar tas. Yàlla ngeen am minti, ngeen nekk multi milliardaire ak jàmm ak xéewal ak wërsëg ak seen njaboot yëpp yëpp, barke Seydina Mohamed.
Ay co tey le marabout milliardaire la ñu dalaloon fii, doon waxtaan ak moom ngir xam-xam, waaye di waxtaan ak moom ngir jëriñ askanu Sénégal. Waxtaan nekk lu am solo, Mu nekkoon waxtaan woo xamante ni doon na ci leeral ana nit ki fan lay jaar ba su bëggee am wërsëg alal yomb ko. Gis ngeen teraanga yi mu génne tamit di wër ci mbedd dëkk bi di ko joxe, surtout néew doole yi, yëkkati ko di leen ci teral ngir ñu mën cee dépassu. Yëkkati na tamit ay millions yu bëri, lu tolloog ay 10 millions jox ko ay rakam, waaye ëpp na ko sax, ngir ñu dimbale ci hôpitaux yi, ndax 20 millions, voilà, ngir ñu dimbale ci hôpitaux yi, ndax ku feebar da ngaa war a faju, ndax nit ki fekk wérul rek dundam du mën a jaar yoon. Ay ci mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.